Gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Kii mooy Khadim Samb, suñu papa Khadim Samb, communicateur traditionnel, historien. Père nag, li ma fi ñëw yëpp, yow da ngay wax nit ñi ku ñu doon. Tey musuma dégg nga wax ñi nga doon bu dul bu baasee bi mooy wan sa dëkk bi nga xamante ne moom nga juddoo rek, muy dëkk bi nu mu tuddee sax?
Waaw, foofu sama bàyyi fa juddoo, muy Kul Xandan. Foofu Moom lañ doon wax xandi xandan ndandi maayo.
Kul Xandan.
Ku ma sa doon dameel, sa première dame xandan lay dëkk, fa nga koy defal pays.
Foofu xanaa ay tukulóor dañ fa mas a dëkk?
Déedéet, foofu ay wolof fa dëkk.
Ndandi maayo bi nag?
Ndandi maayo bokkut ak daande maayo.
Ah, cim.
Daande maayo mooy dex yi. Ndandi maayo pays la boo xam ne bii 33 damel yi falu Kajoor, kenn rek la ci awam dëkkul xàndan, muy Biram Fatma ci bi mu génnee gàddaay 1809 teñ may ko Koddu Juuf, maam ci ma Koddu Amari Ngoone la Kumba Jaari maamam. Saa yi mu dellu si, ñu ne ko yaay demeel, ñu ne ko da ngay takkab géej, mu ne déedéet, du ma takkab géej, ndax dañ maa mayab genn war këwoon te li ma sartoo woon ak ñoom mooy du ma ko wutal wuj.
Léegi nag dama bëgg yow nga wax ma yow ñan nga doon yow.
Man Lamine, bu dee ci suma kër baay, ñun ay paar lañu, xàndan lañu dëkk. Du ñu lekk noppi nag, du ñu séddale ndabi laax, du ñu xambi taal, du ñu jiqi ay cin, du ñu taasu, du ñu jottali ay ndawtal. Ñun xam nga lu ñu doon. Bu ñu takk bu fekkente ni dameel mas naa jóg mbaa teeñ diggante xàndan, kóol, njukki, njaay, jàmmañaan, këriga, coro, céng, mbaylaar, ngigis, mbul, béeri ngaraaf, foofu bu ñu masaa takk taxawal naaru góor yi ci sintaare bi, sama maama daa jiin yor drapeau bi jiitu ci kanam dameel. Dameel bu ñu mas a jam, sama maam xam ne biñ ko jamee dafa daw mbaa dafa jooy wala lu mu def, te amul benn dameel bu mas a daw ci Kajoor. 33 damel falu Kajoor, li commencé ci Amari Ngoone Sobel ba ñëw ci Sàmbalaw bi Xuruja Mbooj, kenn ku ci nekk dégg nga daal yi ñooñu. Dameel bu ci dee am naa maam mu ca dee ci côté kër ndey mbaa côté kër baay.
Kon yow xeex nga doon.
Waa, xeex rek laa doon. Moo tax dëgër bopp gi dafa yàgg. Xale gi yàggees na koo sajal, dama kon ren, dama kon daaw. Boo xoolee nii may doxe, créer mouvement tudde ko Lëngoo, dafa neex koo bàyyi mu dem ak mbaggam. Maa ngi ko créé 2012, 2013 laa ko créé uniquement pour soutenir président Macky Sall, di drainer 70 000 membres, 45 départements yi ak 14 régions yi. Ba fii may waxee yow, ba ci commune bi ma dëkk, dem élection ba gagné maire bi, boo fa dikkee fekk fa samay militant.
Xeex boobu ndax mi ngi ci yow? xeex bi nga doon ci say maam.
Xeex boobu la Mais xeex boobu laa doon.
Ñeme gi.
Sama maam, sama baay daf may wax ni ma bi nga nekkee ci sa biiru yaay nga commencé xeex, bul wéer say ngànnaay ba ngay dee dootoo doo bàyyi xeex. Man boo xoolee tey, ñi ànd ak man bariwul, ñi may fréquenté bariwul, parce que ñu ci bari bokku ma ak ñi jikko. Mën naa bokk ak ñoom aw tur nag ci askan, waaye ni may doxe duñ ko doxe.
Kon yow doo ragal?
Non, man ragal lu ma.
Doon noo ragal?
Li ma def ku ragal du ko def. Dama la ne xare yi gën a metti ci Kajoor ak Bawol, xare bu ci nekk sama maam bi jur sama ndey gisut mel na maamam, ndax xare yooyu. Keroog bi nga xamante ni bii Lat Joor Ngoone Latiir ànd na ak Alburi Seynabu, ànd ak Demba Waar Joor, ànd ak Bunaama, di xeex si ak ci ay sin Joor Galo Gànna ci Saambe. Boo ñëwee Saambe, dañ lay wax Xaadim Samb bâtiment bee moo ko tabaxal ndeyam, sama rakk yaay jafa nekk. Xare diggante Lat Joor Ngoone Latiir ak ci ay sin Joor Galo Gànna, keroog sama maam yi dëkkoon Saambe, keroog lañ leen rey, ndax xare boobu ñoo jiitu woon, yor ndënd mi, yëkkati drapeau bi. Ku ñu jam ñu xam noo def, ndax balab ginnaaw lañ la jam, ndax balab dënn, ndax balab ndong, ndax balab jë. Keroog dinaa la indil benn anecdote boo xam ne keroog sama maama ko wax. May sa tabara maram baabu dafa bokk ci Yaasin baay, te xare bu ma saa teeng ñi bokku ndey, kenn ku ne di bëgg sa ndey am woy, ndax bu la boo amee ndey mu jur demel mbaa mu jur teeñ mbaa mu jur ki ànd ak buur te rakki buuray buur, da ngay bëgg bu ñu demee ba xare bi jeex ñu tëggal sa ndey gaajo, mu ni maa jur buur, ndax maa jur ki def lu tax ñu war maa tëggal, nañ ma tëggal gaajo gi.
Laa ilaaha illa.
Moo tax keroog xare boobu sama maam wax na suma ndey ne ko Maamam daf ko ni keroog Maysa Tabara Maram Baabu dafa diir Lat Joor Ngoone Latiir. Sama maam ni Maysa Tabara mais tey mu dee. Te boobu Maysa Tabara moom la Kajoor gépp tii. Ndax Lat Joor bi muy ñëw def ne leen ndomb ak tànk gu ma joxoon nit nungu naa ko. Ñu ne ko lo da nga koy jaay? Mu ni dama koy jaay. Ñu ne ko loo koy jaayee? Mu ni bu Maysa Tabara Maram Baabu daanoo rek ci Yaasin takk dem Siin mbaa mu dégg sigil ndigaale. Keroog sama maam ne Lat Joor dafa sol mbubam daal de, sol dalli daal de, sol mbaxanam daal de. Liir yi nga xam dañ leen a mbuus sox ci ay gàllaaj ñu mel ni kutu yu ndaw yi màtt Lat Joor ak mbaxanam jumaa jum. Sama maam ne keroog Maysa Tabara dafa diir Lat Joor Ngoone Latiir, fetal ko sox bi jëri ko. Sama maam ni waaye wax li nag Maysa Tabara tey mu dee. Lat Joor mi sol mbaxanam jumaa jum kenn du ko diir ci bés bu mel nii. Keroog Maysa Tabara dafa diir Lat Joor, fetal bal bi jëriku, mu ni bëkk néeg bi sox ko te soxaat ko riiram fetal tax bëkk néeg bi dégg ko, mu sox teg ci kawam, mu teqaat fetal gi, sox bi jëriku. Troisième fois bi nag la fetal gi commencé ca ndañ la xar ba ci taat bi, bali jaar ci dënn Maysa Tabara mu daanu ci Yaasin takk dem siin. Ndomb ak Alburi Seyna bu gi mu njëkk a takk ci àddina mooy barjaak saame la ko takkee. Maa la wax loolu.
Dégg naa la nga tudd Lat Joor lu bare bare te say maam dañ ko doon topp, kon yow say maam nga tudd Looro.
Waaw, diggante Looro ak Jatti ak Béeri Ngaraaf, foofu dameel bu daanu sama maam daanu, daawuñu leen fetal waaye bal péer daan rey. Ndax damay wax ne la ki yor ndënd mi yor drapeau bi jiitu takk aw fas, kooku jigéen a dee.
Waaw.
Bu deewut Yàllaa ko xañ dee, waaye def na lu tax a dee.
Ma nga ca ñey dee.
Xare Looro bi gën a métti ci àddina mooy diggante Lat Joor Ngoone Latiir ak tubaab yi. Looro gu njëkk, Looro gu mujj, genn ku ci nekk sama baay am na maam mu fa dee. Ndax man paar laa xàndan laa dëkk. Boo dikkee nag ci Siin, ndax xeer woowu nekk ci buntu kër buur ci Siin, ku ñu wax Jogoy Ñilaan moo ko fa def. Moom la ñuy wax siraat. Buur Siin bu ñu mas di fal, boo dikkee teg sa tànk ci xeer bi ci Jaxaaw, sama maam ay tëgg junjung ji. Man sama maam bi jur sama ndey mi ngi tudd Isa Fay, ndeyam a ngi tudd Mberi Sekk, Mberi ku ñu wax Penn Njaay ko jur, Penn Njaay ku ñu wax Ngaakaan Njaay ko jur. Foofu laa dëkk. Man suma ndey ma nga juddoo Jaxaaw Saalum di sama xarit bi As Ndaw Sall na Kor Fall ma ca gannaay tubaab yi dëkk. Soo dikkee it sama maam dafa wax suma yaay ni ko naaw duru bi nga xam ne Alburi ko xeex ak Sayer Mati, moo ko xeex ak Gédéel Kumba Dàgga. Naaw duru sama maam wax na suma yaay ni ko xeet woo bokk, askan woo bokk, am nga maam bu dee naaw duru.
Ndeysaan.
Loolu nag li tax mu metti dafay aller-retour diggante Lat Ngoone Latiir ak tubaab yi. Looloo tax may wax ni yëf yi mën naa nuroo waaye mënta bokk.
Ngéen yi nag, loo ma mën a wax seen histoire? Ndax ngéen yi daa mel ni bari nay ragal nag.
Waaw, xam nga ngéen bu ragal amut, ndax danaa la si jox ñaari ngéen yoo xam ni kenn ku ci nekk def nga jaloore. Masiré sa jéey jéey keroog bi nga xamante ni bii Maam Mbaaj Sàmb mi ngi dikk si di xeex si ak doomi baayam yi. Keroog Masiré sa jéey jéey fas wu ñu wax tigga la war ne fi la nag di fanaan, waaye bala moo regg jiwi ko. Xare bu mësa dugg rey na lu mat 100. Soo dikkee nag ci ku ñu wax Kumba Géey moom sàqa leet naa la woon ci leet naa yi Maba Jaxu. Kumba Géey mooy maami Daam Géey nuudoo boutique ak maami Jamay Kee mii di tëgg làmb ji.
Kumba Géey.
Kumba Géey 80 xare la Maba Jaxu xare, ñaari xare la Kumba Géey fekkewul, bu ci nekk dañ koo jam. Ndax kere bi nga xamante ni Maba Jaxu, Buur Siin Kumba Ndoofeen yebal na ku ñu wax Simu Maak mu fekk si Maba Jaxu Ñooro ni ko Buur Siin ma yónni, nee na bu fekkente ni dangaa bëgg a xeex seeg moom wax ko kañ ngay ñëw. Maba Jaxu dafa ni leen boo demee neel Buur Siin bu ñu formankoo dugub yeeg dugub yi ak gerte yeeg mboq meeg saañu seeg suura dugg ci kër yi, soo dawalee 100 naaru góor ci tool doo yàqal kenn dara, dinaa dikk Siin. Su ma dikkee foofu ma jàkk ak jumaay na xam ne Yàlla ma fi, ndax Yàlla ne ku jaay sa bakkan te ma tax sa pay mooy àjjana. Keroog Simu Maak bi ñu reyee baayam ci mbett mi ci kër ngóor, jaasi ji ci loxol Kumba Géey la nekkan. Keroog ba nga xamante ni Siw Maak naan na yaari pari pour xëpp leen ko taxaw, Kumba Géey def nañu xeet rut ci jaasi ji waaxu jëm Siw Maak. Maba Jaxu ni ko Kumba Géey, mu ne mu ne ko toogal, danaa dem Siin, nga wax ko fas wi ngay war ni muy mel, soo yëggee Siin ngeen jàpp. Ndax Siw Maak daf ni Buur Siin daf ni Maba jaasi jee sama jaasi yi bàyyi ki ko yor na ma ko jox. Maba ni Kumba Géey jox ko jaasi ci Kumba Géey sànni jaasi yi. Keroog sama maam ne ñu bari seen jukki dafa rëcc ndax jaasi yi fa jaar seeni bët. Kumba Géey nag li tax demul Siin bi ma bay dem, Diggante bi nga xamante ni maam Maba Jaxu waaj na 700 naaru góor doon ko topp, bi mu xas-xas loog Buur Siin amatul 100 naaru góor. Tubaab bi daf ko dégg, signé ak Buur Siin traité, daal di dajeeg Maba Jaxu coofat, jam ko. Dajeeg moom coofat, xeex ak moom. Xeex boobu nag dañ cee jam Kumba Géey moom sàq. Keroog sama maam ne géwélam bu yox jëwri Fatim Ngooy dafa tiim Kumba Géey moom sàq muy nàcc, mu naa ko: "Kumboo Géey, xare nañu Kandi Kundaa jam la, xare nañu Paate Baajaan jam la, xare nañ Cikke jam la, xare nañ coofat jay la." Kumboo Géey di ko way. Ñu jël Kumba Géey teg ko ci tóoj, baaral ko, faj ko 3 weer mu door a wéraat. Loolu tax demut coofat. Kumba Géey moomu nag almaami la woon, bokkoon ci leet maay Maba Jaxu ak ku ñuy wax Matar Kala Dramé, almaami bu mag boobu. Ñooñu ay leet naa yi Maba Jaxu la ñu woon, yoo xam ne yii bu Maba mësaa jóg, lu mu dugal loxoom bala moo seet loxol Kumba Géey fekk ci mbaa loxol Matar Kala Dramé.
Siteu fa Senghor, xam nga ko, muy Siteu muy ci làmb yi.
Waaw, Siteu soo xoolee ni muy bàkkoo, ndax Jonwaar dafa am taarix. Xam nga île yi, ragal du dëkk ci île. Ñoo gis ñu dikk dukk ci île, tabax fa, dëkk fa seeni kër, ay jàmbaar lañu, parce que ñoom ay ñoominke lañu. Jàpp leen ci sëriñ lu jafe la. Waaw, ay jàmbaar lañu.
Moom mel na doon.
Ndax làmb ji ñoominke yi darale woon nañu ko, ndax boo xoolee ku mel ni Duudu Baka Saar, xool ku mel ni Jëli Biraama Coor, xool ku mel ni Sitafa Coor, xool ku mel ni Gireen Coor, ñooñu séeréer ndox lañu woon. Xool ku mel ni Ousmane Diofior, xool ku mel ni ndeysaan kii waay ma nga dëkkoon ci île bi waay, mi ngi dëkkan Jam ñaajo, ndeysaan ndaanaan la woon, dafa am handicap ci làmb. Donc xam nga mbërëm làmb moo gis buur la, ndax lii mbër yi def dameel ak teeñ, loolu lañ doon def. Ñu jox la avance, jox ko sa moroom, ngeen xas-xas loo joxante rendez-vous, daje, kenn ku ne jëflanteeg sa moroom, kenn ku ne jëf lu tax buur a saay. Looloo taxan tey jii kenn ku ne bu làmb ji di ngootee, kenn ku ne jëf loo xam ne lii day tax sa moroom dégg mu ñëw nga dégg félicitation.
Moom Siteu moomu jël na Modou Lo, te Modou Lo yaakaar naa ne xam nga ko bu baax a baax, xam ay maamam.
Waaw, Modou Lo.
Te dégg naa nga naan war woon a nekk mbër.
Sëriñ la war doon.
Waaw.
Ndax Modou Lo, Lat Joor Ngoone Latiir, li commencé ci Amari Ngoone Sobel premier demel di Kajoor ba ñëw ci Sambalo bi xuru ñu booy commencé takk jëm ci xare, da nga dikk ndaam, ndax sëriñ ndaam ak sos jokkaan ñoo lay bindal dàkk ak ndaam. Dàkk ak ndaam mooy ñeenti téere yi nga xam ni maami Modou Lo ko daan bind, benn ci sa sàll, benn fii, benn ca digg ginnaaw, benn fii. Kooku mooy dàkk ak ndaam. Waaye mi ngi mujjoon nag Loyen Mbaar ci kër gu ñu góor ñu wax Majóob Loo mi jur Alaaji Badara Loo ak Papa Loo ak Ami Loo ak Ami Sow ak Awa Loo ak ki nga xam ni kii mooy Baye Mor Lo mi ñuy joo noppeeguñu ak Cheikh Lo ak Aram Lo caat mi nuy ñaan Yàlla guddal fanam. Ñooñu fa la mbaykan loo juddoo. Dàkk ak ndaam googu nag mi ngi des tey ci mbaykan loo moom Alaaji Badara Lo ak Soodu Jóob, ndax mbay dafay lalli laloo. Ibra Kase Jóob moo xaddamu Sey Jaaj Malick ba nga xam ni moo daa wax Sey Jaaj Malick nee na moo jur Soodo Jóob, ñu jox ko Alaaji Badara Lo, mu am ci Malick, am ci mbay ak Siidi ak maam Seex, duma leen lim, ak seen mag muy maas.
Kon Modou Lo.
Modou Lo am na gàllaaj.
Ak ni mu bàyyi takk nga naan ma gàllaaj.
Maa la wax loolu, gàllaaj li ñuy takk du gàllaaj, loolu décor la.
Ah d'accord. Ah pourtant yow da nga ci takk ay 10 kilos.
Gàllaaj da nga koy sangoo mbaa nga naan ko. Waaw, léeg-léeg li nga naan toj te doo ko yëg, li nga takk wàllu la. Léeg-léeg li nga takk toj te doo ko yëg, li nga naan wàllu la. Gàllaaj takk ak naan la.
Takk ak naan la.
Waaw.
Kon combat ak Siteu, gàllaaj du ci feeñ.
Combat mag Siteu, gàllaaj dana ci feeñ, xam-xam dana ci feeñ, doole dana ci feeñ, courage dana ci feeñ. Modou Lo bëreeg moom lu jafeñ la parce que dafa am courage. Siteu nag, Fall daf ma wax ni ma làmb du ak maas dabante la. Siteu daf leen a dab ci code de popularité ak maas, te làmb du ak maas dabante la, ku ci yàgg ku la man fekk la ci.
Kon boo déggee ñu naan du combat, loo ci wax yow?
Ah non, boobu combat du ko gën a rëy, du ko gën a neex ci àddina. Stade bi 3 heures ku demul doo jënd billet, man maa la ko wax, ndax Modou Lo xam nga li muy deree dafa bari. Siteu nag Fay nañ mbër 200 millions, Siteu ëpp la cote de popularité. Bu caaxaan demee dëgg des. Siteu bu defee face à face mu neex, Siteu su bàkkoo mu neex, su bëree mu neex. Ndaanaan la. Combat bu gën a neex boobu combat kay amul. Combat yi am yépp a neex. Combat bi gën a garaaw nag.
Dinaa ci ñëw. Dinañ des ci boobu. Combat parce que am na combat yu fi am.
Yana gën a
Bari na yu fi amaat, mais dama bëgg ñu des ci Modou Lo ak Siteu bi.
Combat la boo xam ni bii combat bu naqaree pronostic la. Man àtte ko duma yomb ndax Siteu bëre Siteu déggoowut ak bëre Modou Lo. Dama wax ni daan Ama Baldé, daan Balla Gaye, daan Sa Thiès moo gën a yomb daan Siteu ndax bokku ñoom ñoom bëre.
Ah.
Mbër mii def bu arbitre soufflé muy la nañ dem àllaaxira maag yow du ma dellu ginnaaw, bokkut ak koo xam ni soo fexee mu déplacé dem gauche mbaa mu dem droite di la xool.
Kon Modou Lo mu daan Ama Baldé moo gën a yomb mu daan Siteu.
Fuuf moom Modou Lo xam na ko, Ama Baldé xam na ko, Siteu xam na ko, ndax Ama Baldé bu arbitre soufflé daf lay wax ne la soo ñëwut ma ñëw.
Loolu révélation la.
Loolu révélation la, mais daan Ama Baldé moo gën a yomb 10,000 yoon daan Balla Gaye, daan Sa Thiès moo gën a yomb daan Boy Niang sama doom, moo gën a yomb daan Siteu. Siteu ku ñaqaree bëreel la.
Daan Balla Gaye, daan Ama Baldé, daan Sa Thiès, daan Boy Niang moo gën a yomb daan Siteu. Moo gën a jafe.
Boy Niang ak.
Moo gën a yomb wala moo gën a jafe?
Dama ne daan Balla Gaye gën a yomb daan Siteu, daan Sa Thiès a gën a yomb daan Siteu, daan Ama Baldé moo gën a yomb daan Siteu parce que bokkuñu lu ñuy bëre. Siteu bu jekkadee waneen damaa jekkadi, ñee buñ jekkadee doo ko xam. Dañuy boo xoolee ñooñu kenn ku ci nekk am na combat yoo xam ne yaa bëri ba daan sa bopp.
Père, wax nga lu garaaw.
Waaw.
Yaay làmb de.
Dama la ne Modou Lo ci boppam xam na ne combat bi mu jëm bokkut ak combat yi mu jógee.
Ah.
Waaw, mbër mu lay xaar mbaa mu fekk ci la bokkut ak mbër mi nga xam ni soo fexee te jëkku mu déplacé bàyyi la fa.
Daa mel ni Modou bëggul ku koy xaar de.
Ah.
Modou wala daa bëgg ku koy xaar.
Ah non, Modou boo ko dee xaar, combat yi gën a yomb ci moom yépp mooy yi ngay léewtoo moom xaar ko. Boo ko xaaree 90% amoo saas ci daan Modou Lo.
Kon Siteu yaakaar nga du xaar Modou.
Non, du ko xaar. Combat la boo xam ni bu desee 5 fan ba 10 fan danaa la wax ne bu jëlee dee am wala bu dee niil.
Nga wax ma kii daan.
Dinaa la wax buñ ca àggee kii daan, mais duma ko wax ci rajo bi ndax samay doom lañu. Waaye dinaa la wax bu dee niil wala bu dul niil, incha Allah buñ ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.